Lan la sëñ bi wax Ousmane Sonko?
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que waxtaan wi di ngeen ci jot, yaakaar naa presse bi ñu ngi ko doon jël. Mooy tey dañoo sunu xel dafa dal, parce que sëñ Mountakha dafa dalal sunu xel ba pare ñaax ñu, te loolu rek la ñuy xaar bu ñu ñëwee ci bërëb yu mel nii. Ku xam président Ousmane Sonko xam ne yàgg naa wax ne fii bu fi ñëwee day ñëw pour jël si dars. Dars mooy leçon. Tey nag Serigne Mountakha dalal na xelam, dalal na xelu ñi mu àndal, wane ne réew mi am na ay garantie, te bokk na ci ñaani Serigne Touba, ñaanal na réew mi. Loolu nag képp koo xam ne ni ab jullit nga, boo ko déggee sa xel dina dal. Message bi mën nañ koo tënk ci message u jàmm, message u cohésion, waaye message u tàppe xol yi. Ndax Ousmane bi mu waxee ba noppi, yaakaar naa ni sëñ Mountakha dañu li Ousmane wax rek wax buñ ca yemoon doy na. Kon ñun jàmm la ñu woote, te jàmm it lañ ci la ñu woo ñëpp. Waaye tubaab bi dañuy wax ni la paix, c'est pas un mot, c'est une mode de vie. Jàmm du lu ñuy wax, lu ñuy dund la. Kon nag na ñëpp nekk ay responsable te dox ci jàmm, wax ci jàmm, jëm ci jàmm. Loolu la sëriñ bi woote, te loolu ñun dégg nañ ko. Ma daaneel, loolu dégg nañ ko, te ci lañ fas yéene nekk. Sunu leader it ci loolu la nekk. Ñu ngi ndokkeel murit yëpp, di ndokkeel jullit ñëpp, di ndokkeel sëriñ Mountakha ci taxawaay bi mu am ci l'islam bi ak ci daara ji ak ci Sénégal yëpp. Asalaamaaleykum.
Honorable Maimouna Bousso, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Honorable, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Maa ngi delloo ziar.
Jaajëf.
Tey lan la mën a jàpp ci li nga xam ne nag moo di waxtaan bi doxoon ci diggante le président de l'Assemblée nationale ak le khalife général des Mourides?
Waa, rafetlu ko bu baax, mu gën a dalal suñu xel moom Mbàkke Balla. Ñu koy ñaanal rek gudd fan. Bis bi ñuy waaj tamit muy sunu bisu maam ju tedd jooju, Ahmadul Khadim. Yàlla def ci jàmm yoon bi, ñi ñëw ñëpp ñëw ci jàmm, képp kuy dellu itam nga dellu si jàmm. Ñu am mbégte nag ci kaddu yi ñu dégg. Dégg nañ ci kaddu cofeel ci sëñ bi jëm ci président Assemblée nationale mu Ousmane Sonko. Dégg nañ ci itam kaddu ay ñaan jàmm, jàmm Sénégal, jàmm askan wi. Dégg nañ ci itam kaddu yi nga xam ne jóge na ci président assemblée, wone moom itam fu mu teg sëñ Touba Cheikhul Khadim ak fu mu teg tamit modèle mouride bi nga xamante ne dafa nekk modèle boo xam ne suñu économie buñ ko toppee, Sénégal mën na fee développer te duñ dem di jéggaane benn modèle à l'extérieur. Am nañ mbégte daal bokk ci délégation tey bi, macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ndax li nga gis tey nduna ko am fitna, ndax dañoo dégg keroog ñu ne kat sa fitna du am, du neex la ci réew mi, ndax tey li nga fekkee tey nduna nit ko am fitna tey moom Ousmane Sonko?
Déedéet, Ousmane Sonko amul fitna. Xam nga boo nekkee nitu dëgg, nit ki dañ lay bëgg mbaa ñu bañ la rek, ndax nitu dëgg noonu la ko Yàlla bindee. Tey nag foog naa waxi politique du ma ko wax sax, ndaxte yenn kaddu rek laa yëkkati muy kaddu njaal, ndax dafa am kenn ci ñun muy xale boo xamante ne Mansour Diouf la tudd, nekkoon xale bu jàmbaar ci combat bi. Président de la République Bassirou Diomaye Faye war na bokk ci ñi njëkk a jaale patriote yi, ndax xale bi man seede naa ni ba ma yëkkatee parrainage yi amul bis bu mu jógul def paasam ñëw ànd ak man ñu wër marché Ndakaaru yëpp di parrainer. Kon xale bi foog naa participer na ci tey fi mu toog tey. Kon ñu ngi xaar ci moom mu jaale ko, ñu ngi xaar ci moom itam xale bi fekkewul tey ndax accident, mu jóg ci wut ci ay pexe ba nga xam ne moto yeeg camion yoon yi am sécurité. Loolu la ñuy xaar ci président, du ay waxi politique. Ñu ngi xaar ci moom tamit sunu yeneen ndaw yi nga xam ne ñëpp wàññeeku nañu fii ci Sénégal, moo xam ci feebar, moo xam ci accident, moo xam ci leneen. Moom président mu liggéey ci loolu wàññeeku ak ci loolu ñu saafara ko. Yàlla nag moo yor dund, moo yor dee, mais gëm naa ni at bu Yàlla sàkk nga dégg ay moto ñuy accidenté, te moom barki démb mu def remaniement am ministre des transports, war na mën a xool sécurité publique ni mu jógee ci loolu. Foog naa ne ñun tey naqar la ñu yeewoo, naam am nañu bànneex ci gisanteeg sëñ bi, waaye naqar la ñu fanaanoo, moom la ñu yeewoo, ndax xale boobu xajoon na fi, xale bu amoon njëriñ la ci askanam, te nii mu génnee àdduna munoon naa ñàkk. Kon jërë ngeen.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Kooku mooy l'honorable député Maïmouna Bousso. Le président Ousmane Sonko, dégg ngeen la foule, dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy mbooloo mi koy daal di.
Bàyyi leen, bàyyi leen ma daw leen waay.
Bul daw, honorable, ziar nañ la.
Delloo nañ leen ziar, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alors honorable, lan la ñu mën a jàpp ci li nga xam ne nag moo di bi visite?
Waaw, bi la visite dama bi ma sant Yàlla d'abord ba pare, maa ngi sant ñëpp, di sant sëñ bi.
Bi ma Yàlla defee aussi ma bokk ci délégation président Ousmane Sonko, ñëw di ziar si suñu kilifa gi sëñ Mountakha, di sàkku ci moom ñaan pour liggéey bi ñu sumb ci Assemblée nationale. Te ñëpp xam nañ président Ousmane Sonko bi mu nekkee ci bopp Assemblée nationale yàggul. Kon ñëw bi bokk na ci bi ziar la, mais ziar bi nga xamante ne aussi dañuy sàkku ñaan ci sëñ bi ci daraja Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mais également ci daraja Serigne Touba. Yàlla def jàmm ci biir Assemblée nationale ba président Ousmane Sonko mébét bu mu am pour réew mi, n'est-ce pas, Yàlla def mu antu ci njëriñ Sénégal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Da ngaa tudd léegi li nga xam ne nag moo di jàmm. Keroog bi fi président ñëwee, kàddu googu jib na fi. Tey le président de l'Assemblée nationale bi mu fi teewee, déggaat na ni aussi kàddu googu jibaat na fi. Tey lan moo tax à chaque fois nuy bamtuwaat li nga xam ne nag moo di boobule kàddu?
Waaw, xam nga président Ousmane Sonko, Yàlla def na ni réew mi moom lañ bëgg. Ousmane Sonko xam loolu bu baax a baax a baax a baax. Kon balaa sëñ bi di wax, président Ousmane Sonko nee na ko dëgg naa fan yi sa kaddu yi nga yëkkati. Te ñun nous concernant jëm président Ousmane Sonko, lépp li nga xamante ne jàmm ci la ñuy dox guddi bëccëg, heure bu nekk daal moom la ñuy dox. Mu expliqué ni kii joxe na même ndigal njabootam, nit bu leen saaga bu ñu fayu, nun bu leen xuuree bu ñu fayu, lépp lu leen nit te mënta def, n'est-ce pas, ñu xam ni kii moom Ousmane Sonko lañ bëgg a atteindre. Ñoom ñaan na leen, n'est-ce pas, ñu am xol muñ. Lu tax mu ñaan leen loolu? Am na loo xamante ne boo liggéeyee ba tollu foofu fii ci réew mi, mënuñoo def dara te duñ ci bool te duñ ci tudd président Ousmane Sonko. Mu mel ni lu ñuy jëm noonu, président Ousmane Sonko liggéey na ko ba pare. Moo tax mu joxe misaal ne dafa mel ni béykat bu béy ba pare, defar toolam yëpp ba mu des góob. Lan la ci soxla? Jàmm rek la soxla, parce que bu jàmm amul, li nga béy noonu yëpp doo ko mën a góob. Kon moo tax président Ousmane Sonko loolu la santaane, te képp ku ko déglu fan yi di nga xam ne ki loolu lay woote. Day woote réew mi dal, te wax na dëgg. Réew mi bu dalul, réew mi bu amul jàmm, lu bëri xaju ci. Même màggal bii nii bi ñu ñëw, bu jàmm amul, amaana dinañ ko def, waaye duñ ko defee ci anam yuñ ko daan defee. Moo tax
Jàmm, képp kuy dellu itam nga dellu si jàmm. Ñu am mbégte nag ci kaddu yi ñu dégg. Dégg nañ ci kaddu cofeel ci sëñ bi jëm ci président Assemblée nationale mu Ousmane Sonko. Dégg nañ ci itam kaddu ay ñaan jàmm, jàmm Sénégal, jàmm askan wi. Dégg nañ ci itam kaddu yi nga xam ne jóge na ci président assemblée, wone moom itam fu mu teg sëñ Touba Cheikhul Khadim ak fu mu teg tamit modèle mouride bi nga xamante ne dafa nekk modèle boo xam ne suñu économie buñ ko toppee, Sénégal mën na fee développer te duñ dem di jéggi di jéggaane benn modèle à l'extérieur. Am nañ mbégte daal bokk ci délégation tey bi, macha Allah.
Macha Allah.
Macha Allah.
Ndax li nga gis tey nduna ko am fitna, ndax dañoo dégg keroog ñu ne kat saa fitna du am, du neex la ci réew mi, ndax tey li nga fekkee tey nduna nit ko am fitna tey moom Ousmane Sonko?
Déedéet, Ousmane Sonko amul fitna. Xam nga boo nekkee nitu dëgg, nit ki dañ lay bëgg mbaa ñu bañ la rek, ndax nitu dëgg noonu la ko Yàlla bindee. Tey nag foog naa waxi politique du ma ko wax sax, ndaxte yenn kaddu rek laay yëkkati, muy kaddu njaal, ndax dafa am kenn ci ñun, muy xale boo xamante ne Mansour Diouf la tudd, nekkoon xale bu jàmbaar ci combat bi. Président de la République Bassirou Diomaye Faye war na bokk ci ñi njëkk a jaale patriote yi, ndax xale bi man seede naa ni ba ma yëkkatee parrainage yi, amul bis bu mu jógul def paasam ñëw ànd ak man, ñu wër marché Ndakaaru yëpp di parrainer. Kon xale bi foog naa participer na ci tey fi mu toog tey. Kon ñu ngi xaar ci moom mu jaale ko, ñu ngi xaar ci moom itam xale bi fekkewul tey ndax accident, mu jóg ci wut ci ay pexe ba nga xam ne moto yeeg camion yoon yi am sécurité. Loolu la ñuy xaar ci président, du ay waxi politique. Ñu ngi xaar ci moom tamit sunu yeneen ndaw yi nga xam ne ñëpp wàññeeku nañu fii ci Sénégal, moo xam ci feebar, moo xam ci accident, moo xam ci leneen. Moom président mu liggéey ci loolu wàññeeku ak ci loolu ñu saafara ko. Yàlla nag moo yor dund, moo yor dee, mais gëm naa ni at bu Yàlla sàkk nga dégg ay moto ñuy accidenté, te moom barki démb mu def remaniement, am ministre des transports, war na mën a xool sécurité publique ni mu jógee ci loolu. Foog naa ne ñun tey naqar la ñu yeewoo, Naam, am nañu bànneex ci gisanteeg sëñ bi, waaye naqar la ñu fanaanoo, moom la ñu yeewoo, ndax xale boobu xajoon na fi, xale bu amoon njëriñ la ci askanam, te nii mu génnee àdduna munoon naa ñàkk. Kon jërë ngeen.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Kooku mooy l'honorable député Maïmouna Bousso. Le président Ousmane Sonko, dégg ngeen la foule, dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy mbooloo mi koy daal di.
Bàyyi leen, bàyyi leen ma daw leen waay.
Bul daw, honorable, ziar nañ la.
Delloo nañ leen ziar, na ngeen def?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alors honorable, lan la ñu mën a jàpp ci li nga xam ne nag moo di bi la visite?
Waaw, bi la visite, dama bi ma sant Yàlla d'abord ba pare, maa ngi sant ñëpp, di sant sëñ bi. Bi ma Yàlla defee aussi ma bokk ci délégation président Ousmane Sonko, ñëw di ziar si suñu kilifa gi sëñ Mountakha, di sàkku ci moom ñaan pour liggéey bi ñu sumb ci Assemblée nationale. Te ñëpp xam nañ président Ousmane Sonko bi mu nekkee ci bopp Assemblée nationale yàggu. Kon ñëw bi bokk na ci bi ziar la, mais ziar bi nga xamante ne aussi dañuy sàkku ñaan ci sëñ bi ci daraja Rasul sallallahu alayhi wa sallam, mais également ci daraja Serigne Touba, Yàlla def jàmm ci biir Assemblée nationale ba président Ousmane Sonko mébét bu mu am pour réew mi, n'est-ce pas, Yàlla def mu antu ci njëriñ Sénégal. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Da ngaa tudd léegi li nga xam ne nag moo di jàmm. Keroog bi fi président ñëwee, kàddu googu jib na fi. Tey le président de l'Assemblée nationale bi mu fi teewee, déggaat nañu aussi kàddu googu jibaat na fi. Tey lan moo tax à chaque fois nuy bamtuwaat li nga xam ne nag moo di boobule kàddu?
Waaw, xam nga président Ousmane Sonko, Yàlla def na ni réew mi moom lañ bëgg. Ousmane Sonko xam loolu bu baax a baax a baax a baax. Kon balaa sëñ bi di wax, président Ousmane Sonko nee na ko dëgg naa fan yi sa kaddu yi nga yëkkati. Te ñun nous concernant jëm président Ousmane Sonko, lépp li nga xamante ne jàmm ci la ñuy dox guddi bëccëg, heure bu nekk daal moom la ñuy dox. Mu expliqué ni kii joxe na même ndigal njabootam, nit bu leen saaga bu ñu fayu, nun bu leen xuuree bu ñu fayu, lépp lu leen nit mënta def, n'est-ce pas, ñu xam ni kii moom Ousmane Sonko lañ bëgg a atteindre. Ñoom ñaan na leen, n'est-ce pas, ñu am xol muñ. Lu tax mu ñaan leen loolu? Am na loo xamante ne boo liggéeyee ba toll foofu fii ci réew mi, mënuñoo def dara te duñ ci bool te duñ ci tudd président Ousmane Sonko. Mu mel ni lu ñuy jëm noonu, président Ousmane Sonko liggéey na ko ba pare. Moo tax mu joxe misaal ne dafa mel ni béykat bu béy ba pare, defar toolam yëpp ba mu des góob, lan la ci soxla? Jàmm rek la soxla, parce que bu jàmm amul, li nga béy noonu yëpp doo ko mën a góob. Kon moo tax président Ousmane Sonko loolu la santaane, te képp ku ko déglu fan yi di nga xam ne ki loolu lay woote. Day woote réew mi dal, te wax na dëgg. Réew mi bu dalul, réew mi bu amul jàmm, lu bëri xaju ci. Même màggal bii nii bi ñu ñëw, bu jàmm amul, amaana dinañ ko def, waaye duñ ko defee ci anam yuñ ko daan defee. Moo tax président Ousmane Sonko loolu la woote naan nit ñi nañu dal, bu ñu wuyu provocation. Xam nga koo xamante ne yow wóor na la ni ki bu ñu demee lu mel ni élection, Yàlla may la ndam, liggéey nga ko, yow soxlawoo yeneen jaxasoo am. Li nga soxla mooy réew mi dal, su ko defee lépp li ngay ñaan nga mun ci egg. Kon ñi nga xamante ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ànd ak.